Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Ali Imran TV, ñu dikk ak yéen ci xibaar bu doy waar bi xewe fële ca Mariste, di seen soxna su gaare woon ab otom bu weex nekk nag ci numéro DK 03 51 BL, dugg ci Ecobank bi. Laata muy génn nag la benn samba booy dugg ci biir oto bi, taal ko, fas yéene koo yóbbu. Waaye nag xelam ya du sori, ndax dafa dugg ci mbedd moo xam ni amul jàllukaay. Ci noonu nag la xamee ni ay mbiram cóol na, mu daal di wàcc oto bi nag, fas yéene daw, yéeg ci benn miir, wadd cëppeelu ci genn kër, yéegaat, fas yéene dem. Waaye nag askan wi bàyyi wuñ ko ci benn yoon. Ci noonu la ñu ko toppee ba teg ko loxo. Bi ñu koy teg loxo sax, wax nañu ni génne nag fital, waaye jut tiire. Askan wa nag daal di koy dóor ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Gendarmerie nag ñëw na ca barab ba ba constaté mbir yaak na mu demee. Jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu nag, mbir yaa nga ca loxol yoon. Di mbir mu yéeme nag xew ci bëccëgu ndara kàmm fële ca Mariste, di seen soxna su gaare woon otom ci buntu Ecobank bi, benn waay dugg ca taal ko, bëgg ko yóbbu. Waaye nag daa jaar ci mbedd moo xam ni daal amul jàllukaay, mu wàcc oto bi fas yéene daw, waaye askan wi dàq ko ba teg ko loxo. Jamono ji nag gendarmerie moo yore mbir ya di luññutu daal ba xam dëgg dëgg mbir ya nu mu demee. Mbokk yi, ñu ngi leen di toppal xibaar bi, lépp lu ci ruusaat rek danañ leen ko eggee ci Ali Imran TV.